Yaay, nuyu naa la.
Waaw, sama doom, fay naa la, sama rakk ji.
Borom Lamp Fall TV.
Waaw, loolu borom Lamp Fall la moom.
Ñu namoon la lool nag, yàqamti woon am mbégte, contentement dajeeg yow fii ci kër gi nga xam ne nag mooy soxna su sell si di Yaay Pouye.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax tey ndokkeel képp koo xamante ne rek li sang bu tedd bi waxoon ne ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla, looloo ñu fi indi. Ñu ñëw fii nag tey, ma ànd sama rakk soxna Maam Jaara, fekk si ki nga xamante ne soxna su tedd la, soxna Faat Bintou Pouye. Moom lañ ñëwoon ziar si, ndax dëgg Yàlla kenn du màggal ba ñibbi te ñëw dugg ci kër sëñ Abdou Karim bi ziar leen. Ñu ngi leen di ziar baax, di ziar njaboot gi ci kër gi yëpp, ñu ngi leen di ziar baax.
Balaa ñuy continuer waxtaan bi muy gën a xóot, ñun xam nañu la, waaye génération gu ndaw gi xëy na bàyyiwuñ ci yow xel. Présenté waatal rek, wax li nga xam ne moom ngay def ci télé bu sell boobu di Lamp Fall TV.
Waaw, loolu wax nga dëgg. Yaakaar naa ne àdduna moom kenn ñàkk ñoo tey ñi xale yi war nañoo mën a xam, ndax ay temps dans les temps nekkoon yàgg nañ ci média bi, doon nañ def théâtre, nekk Daara Kocc, mais Yàlla dogal fi ñu toll nii ñu ñëw fii nag di liggéey ci télé Xaadim Rasul bi. Du ci ku ci bëgg bokk rek ci bokk.
Man nanguwuma lool, jaar jaar bi dafa gàtt. Yaay, damaa bëgg nga jël sa temps wax ma avant télé bi, avant télé bi, lu la dugaloon ci théâtre bi. Non, dañuy profité rek sabaxal fan si yéen a namoon théâtre bi, lu la ci dugal ak lan moo la poussé tey ba nga bàyyi théâtre bi nag dem carrément ci média bi. Présenté wul ba pare, après ñu enchaîné ci question.
Waaw, man la soxna Yadi Laay bu Lamp Fall télévision. Waaw, théâtre non, li ma ci dugal, sama famille ma ci dugal. Cheikh Tidiane Diop ma sama yaay bokk ndey baay moo ma dugal ci théâtre. Waaw, ñu nekk ci nag daan yeete mu rafet loolu. Ku ne xam na ne théâtre démb ak tey c'est diamétralement opposé, bokkatul. Ndax démb da nga daan yeete, démb da nga daan yedd nit ki mu dellu ginnaaw. Ci télé bi nga ko daan yedd, daaw doo dégg, doo théâtre dégg saaga, doo théâtre dégg dara. Mais léegi dafa xaw a jaxasoo, lu ne nga ciy gis, du dëgg. Bàyyiwuma ko, mais dama jékki-jékki parce que Yàlla indi dogal ci man. Lan mooy dogal bi? Dem toog Lamp Fall di liggéey. Loolu nag xam nga mënoo ko boole, mënoo boole théâtre ak di liggéeyal Serigne Touba, day xaw a jaxasoo. Ma opté nag na naa toog liggéeyal Serigne Touba ci télé bu sell bi, looloo tax.
Ngay toog di jaayante di liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. Tey màggal 2021, ñu fekk la kër ki nga xam ne mën naa ne sëtam la, di sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Ñu fekk la ci appartement wu soxna Fat Bintou Pouye di Yaay Pouye. Lan mooy sa relation moom?
Waaw, soxna Yaay Pouye du relation sax yii yoo xamante ne comme dama fi ñëw rek, sama mbokk la. Sama yaay, sama tante Ndey Jóob Nasiku mooy yaayam, sama mbokk la directement. Dama bokk ak moom lu bari loo xamante ne mënuma ko tee faatle. Bu dee sama mbokk nag, soxna Jaara mi toog, Yaay Pouye yaayam la, nekk xaritam, mu de nekk sama mbokk. Kon buñ delee màggal nag ba war a ñibbi, kenn du màggal te duggoo ko sëñ Abdou Karim. Te boo fi duggee nag, sa mbokk nekk ci biir kër gi, da ngay dugg seet sa mbokk, toog ci saalam ba ñëpp xam ne ñëw nga seet sa mbokk.
Loolu la ñuy daal di def, mais yaay, dañuy xaw a def rebondissement tuuti ci kaw. Wax nga ko ci sa biir wax, ndax nee nga théâtre jamono ji bu njëkk ba yéen da ngeen daan yeete, mais léegi on voit du n'importe quoi, lu ne la ñuy def, ba ci colin gi, ba ci scénario yi. Tey yow en tant que ndaanaan, en tant que porteuse de voix, looy di wax ci loolu?
Waa, li ma leen di wax, dama bëgg ñu dellu ginnaaw et puis dama bëgg ñu xam ne théâtre yeete la. Nit ki boo yeete nag, li ngay wax dañ ko war a gis ci yow. Théâtre léegi ku ne xam na ne bokkutul. Ñun ñoom liñ ci am ak ñun liñ ci am sax du benn, du dëgg. Ndax léegi ñoom lu ne ñu ngi ko ci am, te ñun booba bu jëkkoon daaw ñu ci am dara, dañ daan def ñuy jàngalaale di ñu yaraale. Ñun dañu daan yaraale, mais di nga théâtre ba pare te sa benn cër du feeñ. Di nga théâtre ba pare te am na yenn milieu yoo xam ne doo fa sañ a teg sa tànk. Boo xoolee acteur lamp ba kii Daara Kocc, nga xool ak ñii tay jii, bokkuñu sax rigueur, déedéet. Ba tey seen talent mu ngi taxaw, parce que talent bi dañ koo naan mu nekk ci ñoom. Ñu am éducation, am ñu fen trace.
Te bu dee léegi théâtre nag, da nga ne damay am trace ba pare pour ut ci buzz, nit ñi xam ma, moo xew.
Mais dafa mel ni looloo gën a ràngati xale yi, parce que léegi ñu bari dañ naan dugg ci art par passion, mais dañuy gis ñu bari léegi dañ ciy dugg pour am jëkkër, am far, wala pour ci def du n'importe quoi. Yow, ñooñu lan nga leen di wax?
Non, dama leen di wax ne leen loolu du théâtre. Ku ne xam na Sénégal yëpp ko xam théâtre démb ak tey du benn, parce que rigueur bi nga xamante ne xale yi dafa am lu ñu leen ci dugal. Tey ñëpp ngi daw ne damay théâtre dem parce que mu ci duggee damay am borom kër, mu ci duggee dinaa am oto, mu ci duggee. Kuy théâtre ñeme woon a taxaw di am appartement yow kese. Kuy théâtre da nga war a yeete la ngay wax, nit ñi gis ko ci yow. Mais ku ne xam ne la ñuy théâtre, koo xool seen kanam, xool seen visage, xool seen jëmm, xamal ne ñii ay fokkat lañu. Te nag ku dem ba yee àdduna waroo nekk fokkat. Théâtre dañu war a càmbar ñan ñoo koy def. Dañu war a fekk ku set wecc ñu yeeteloo ko. Balaa ngaa yeete, balaa ngaa yar nit ñi, da ngay yaru yow sa wàll bopp. Balaa ngaa yedd nit ñi, day fekk yow nga yedd sa bopp. Mais yow da ngay yeddaate ba pare te chaque jour gis nga yaa ma gën a xam. Dañ leen di ñaanal ñu départ bu baax te xam ne rek ay xale lañu, ay ndaw lañu.
Yaa ngi wax ci sa biir wax ba tudd appartement. Appartement yi mode la, tendance la, wala jamono changé ànd ak moom? Looy wax ci loolu?
Non, loolu ci parents yi la moom, ndax doom boo ko juree war nga ko mën a foo waay wéer sa mbagg bi ba bët set yomb na. Ngay jàngal sa doom lu baax. Doom joo xamante ne yaa ko jur, mu génn tey di uti appartement am, yor alalam di ko indi di la ko jox, mu mel ni bali fital lañ lay tiire te ñeme woo wax. Ah, waajur yi la de, bu ëllëgee dañ leen koy laaj de. Sunu borom da sàmm bu nekk dala laaj ñoo doon sàmmee sa njaboot, te bu ëllëgee dina la laaj sa njaboot gi lii ñu doon jël, fi ñu ko doon yóbbu, fan lañ jëlee li ñuy am ak fuñ ko yóbbu, te dangay am gàcc sa borom. Li si def, bàyyi ma bàyyi la nga dem wax sax Soxna Jaara.
Dinañ waxtaan ak Soxna Jaara, mais bëgg nañu xam projet yi, à part nag bégal bi nga xam ne yaa ngi koy bégal képp koy jullit, rawatina nag taalibe Serigne Touba Khadim Rasoul. Lan mooy projet yi à l'avenir?
Waaw, à l'avenir ñu ngi ci rek, ñu ngi liggéeyal Serigne Touba. Après ñu ngi def suñuy business bopp, ñu ngi am atelier, ñu ngi ñaw, ñu def suñuy affaire bopp rek.
Est-ce que temps yi mën nañ la xaaraat tey benn producteur sentir la ci série, woowaat la nga ñëw?
Non, ma théâtre dama fekk fu loxo bi ay loxo dañ cee bari, te bu loxo yu bari dañ koy tuure. Bëgguma ku ma tuuraale. Baax na, bàyyi ma rek toog liggéey ci Serigne Touba rek.
في كل سار وفي سفر.